Bamba TV, la chaîne leader.
Waa daaray Sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ak daaray Sëriñ Marouba Ndiouk, Dakar, Parcelles Assainies unité 11, di leen fàttali bisub tari alquran ba xale ya mokkale alquran ca daara ja, baaxoo at mu jot, dimanche 19 ci weeru juin 2022. Digalul Sëriñ Muntaxa Mbacke, xalif général des mourides, Sëriñ Ahmadou Muxtar Mbacke, xalifa Cheikh Moustapha al Karim, Sëriñ Abdourahmane Mbacke, xalif Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed, Sëriñ Bara Mbacke Mohamed, Sëriñ Omar Mbacke Gaynde Fatma, Sicap Rue 10, Soxna Maymuna Mbacke Gaynde Fatma, Parcelles unité 6, Sëriñ Mouhamadou Gueye, imaamu jàkkay Xadimu Rasoul, Parcelles unité 13, Sëriñ Cheikh Ndiouk, jabootug Sëriñ Marouba Ndiouk Bayti Xaaxam, Alaaji Malick Ndiouk Castor, Sëriñ Amdi Ndiouk, imam jàkkay Daaru Salaam, Parcelles unité 11, Sëriñ Abdoulahi Ndiouk, Sëriñ Mbacke Ndiouk ca Italie, Sëriñ Ndiaga Ndiouk Bayti Xaaxam, Sëriñ Soy bu Ndiouk Touba Sonatel, Oustaz Moustapha Ndiouk Guédiawaye, Sëriñ Mapate Ndiouk PDC société ca Dakar, Sëriñ Mouhamadou Ndiouk ca Thiès, Sëriñ Bokar Ndiouk, chef de village sub Kër Kang, Sëriñ Khalifa Ndiouk Parcelles, Sëriñ Malick Ndiouk, chef de village sub Ndiougène, Sëriñ Birahim Ndiouk, chef de village sub Ronk, Sëriñ Cheikh Ndiouk Daaru Minam Saloum, Alhaji Jibril de Thiaroye, Alhaji Jibril Thiam, njabootug Sëriñ Sini Thiam ca Dakar, Sëriñ Fallou Sey, njabootug El Hadji Gora Sey ca Cabri 10, Sëriñ Madoune Sey, njabootug Sëriñ Ndiaga Sey Aslem 3, Sëriñ Kala Sey ca Sicap Liberté 3, Sëriñ Cheikh Sey PDC Diplôme, Sëriñ Ibrahima Dia, njabootug Sëriñ Mouhamadou Dia ca Usine Bentali, Sëriñ Talla Thiam, njabootug El Hadji Cheikh Thiam ca Padoua, Sëriñ Sey, njabootug Soxna Binta Dia ca Pikine, Sëriñ Papa Dieng, njabootug El Hadji Omar Dieng ca Pikine, Sëriñ Cheikh Thiam Daïra, njabootug Sëriñ Dame Thiam ca Touba, Sëriñ Samba Nguer, njabootug El Hadji Balla Nguer ca Touba, Sëriñ Mayoro Nguer, njabootug Sëriñ Aliou Nguer ca Guédiawaye, Soxna Fall Sey, njabootug Soxna Anta Ndiaye Niass ca Sicap, Adja Rokhaya Sey ca Mermoz, Adja Bintu Thiam ca Diplôme, Sëriñ Cheikh Mbacke Sey Alima Maris, Sëriñ Mortala Niass, chef de village sub Njib Niass, Sëriñ Mahamadan Diop, chef de village sub Bayti Xaaxaam, Soxna Nogoy Ndiouk Touba, Soxna Mati Cissé Ndiouk ca Njib Niass, Sëriñ Khadim Niass, jàngalekatub alquran ca Njib Niass, Soxna Daba Ndiouk Touba, El Hadji Ndiogu Fall, représentant Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed ca Dakar, Sëriñ Cheikh Dieng, président section Ahibahul Khadim ca Dakar, Soxna Wulimata Kanji, présidente sous section Ahibahul Khadim ca Dakar, Sëriñ Ousmane Fall, président association parents d'élèves daara Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Parcelles unité 11, Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye ca Darou Mouhty, Sëriñ Djili Niang, président ONC ASEF, Sëriñ Mbaye Dieng Touba, Sëriñ Mor Awa Diop, jàkkay Darou Salam unité 11, Adja Ndoumbé Sey Castor, Soxna Alima Ndiouk Parcelles, Sëriñ Mor Ndiouk, coordinateur groupe WhatsApp Kër Mama Rouba Ndiouk, Sëriñ Mbacke Ndiouk, coordinateur u daara Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Sëriñ Dame Ndiouk, Sëriñ Modou Ndiouk, Sëriñ Saliou Ndiouk ca Parcelles, Sëriñ Kader Ndiaye ca jàkkay Darou Salam, Sëriñ Papa Seck Bilal ca jàkkay Darou Salam, Sëriñ Mbay Ndaw Naib ca jàkkay Parcelles unité 11, Sëriñ Modou Mbay, xale ya nekk ca jàkkay Darou Salam, Sëriñ Mbay Thiam, Sëriñ Papa Ndiaye, Parcelles unité 11, Sëriñ Babacar Ndiouk di jàngalekatub alquran ca Diourbel, Sëriñ Khadim Ndiouk, jàngalekatub alquran ca daara Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Sëriñ Samba Ndiouk di jàngale ca daara ja, Sëriñ Maam Thierno Diaw di jàngale ca daara ja, yaa Sayda Soxna Fati Thiam Ndiouk di jàngale ca daara ja, yaa Sayda Maam Diarra Guèye di jàngale ca daara ja, Sëriñ Sidi Ndiouk di jàngale ca Dakar Sacré-Cœur, Sëriñ Cheikh Ndiouk, directeur daara Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Parcelles unité 11, Sëriñ Cheikh Malick Niass, directeur daara Cheikh Marouba Ndiouk, Parcelles unité 11, ñooy jàngale alquranul karim ca daara ja. Bisub tari alquranul karim, dimanche 19 ci weeru juin ca Parcelles unité 11, ñu ngi ko tuddee Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci teewaayu Sëriñ Abdourahmane Mbacke ak Sëriñ Bara Mbacke Mohamed. Invité d'honneur ba moo di Sëriñ Cheikh Seydi Prom. Ren 23 xale ñoo mokkal ca daara ja, war koo tari nag ca kanam kilifa ya ak seen waajur ya. Daañu ci fàttaliku ñaari kilifa yi diine, ay jàmbaar lañu woon ci jàng ak jàngale, imaam Sëriñ Malick Niass ci Njib Niass ak imaam Sëriñ Bamba Thiam ca jàkkay Daaru Salaam Parcelles. 9 waxtu dalal gan ña, 10 waxtu xale yee tàmbali tari alxuraan, 14 heures julli bernde, 15 heures wéyal liggéey ba 18 heures ñu jokkalante ay kaddu ci teewaayu Sëriñ Abdourahmane Mbacke ak Sëriñ Bara Mbacke Mohamed. Ñaanal leen, yewi leen. Teewaayu njabootuk Xaadimu Rasuul, njabootuk Cheikh Moustapha al Karim, njabootuk Gaynde Fatma, njabootuk Sëriñ Mbacke Soxna Lo. Bokk yi Cheikh Marouba Ndiouk ndandi la daane bayi jaag di jóori angaara ki juuk yor daaray xamle alxuraan, seen baaxi maam di jaamu buur, di jàngale, yar, gindi réer, di roy yoneen xeñ fu mu jaar, bëgg lu baax di seen cosaan. Njugéen dañoo nangoo liggéey, di bay, di sàmm ak a jaay, di sàmm seen diine du ñaay, te jomb nañ bépp safaan. Njugéen dañoo gëm seen borom te sedd cër seeni moroom, yow naari góor sembi njuróom am fit ba duñ leen tegi daan. Njugéen xuraan yi seeni tool te gën a gaaw ci dàq ndool, day bijji barke ak wusuul, xéewal yi xëy di walangaan. Njugéen dañoo yàgg ci siiw ngir def lu baax, jomb lu ñaaw, jaar yoonu njub te duñu féew, te jomb nañ bépp safaan. La qualité fait la différence.
Bamba TV, la chaîne leader. Mën ngeen di topp ci YouTube Bamba TV Touba Mbacké, bu dee Instagram Bëgg Bamba TV, bu dee sunu page Facebook di Bamba TV. Bamba TV, plateforme leen di leeral lépp lu ngeen itteewoo ci information jëm ci yoonu Mouride. Bamba TV, la chaîne leader.